Sante Yàlla, julli ci Yenent bi, di nuyu comment yëkkati ay kàddu nuyoo yu tedd yu sell di ko jëmale ci mbooloo bi, di si jiital sama jaamu séeréer yi, di leen wax naa fiyo jokanjal, jokanjal baax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Association Appétit Solidarité Partage, maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci seen parrainage ba nga xam ne yëkkati ngeen ko, ngeen jagleel ma ko man Djibril Ba, responsable politique Alliance pour la République, ak sama soxna docteur Khady Badji. Ngeen may ma ma nuyoo, sant sama ay xarit, sama ay am di jàmm yépp ñi nga xam ne teew nañu fii, di jiital ci nuyoo yi le premier magistrat de cette commune, monsieur le maire Moussa Sy, bi nga xam ne yónnee na fi une forte délégation boo xam ne sini xarit, sini soppe Adja Tuuti Mbay moom moo ko jiite. Di leen yóbbante ci monsieur le maire, di leen wax ne kontaan nañu bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi, gis nañu jàppale bi, gis nañu gunge bi. Ñu koy wax Tuuti Mbay ak délégation bi ngeen di àndal, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Ñu toftal ci madame la directrice Maïmouna Sissoko, mu nekk kenn ci président de la République Macky Sall, nekk jàmbaar ci président de la République Macky Sall. Ñu bokk tool bi ñu ciy bay, mu yónnee fi aussi une forte délégation, suma xarit jiite ko, Alaaji Abu Ndiaye, muy cantakoon, le premier cantakoon de la commune des Parcelles Assainies, loolu laa tàmmal di ko woowee. Mu ànd si ak sama sœur Adja Korka ak Ndeye Penda Eta. Di nuyu aussi, di sant honorable député Alioune Badara Diouf, mu nekk député Parcelles Assainies, nekk kenn ci Alliance pour la République, nekk kenn ci président de la République Macky Sall, mu nekk président commission fële ci Assemblée nationale défense sécurité. Badou, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, mon frère et ami. Sa taxawaay bi ñëw xat na, mais ñëw nga jëmmal ñu. Di sant encore l'honorable député HCCT Mbathio Niakhasso, moom itamit sama sœur la. Comme nu ñuy faral di wax rek, ñoom ñëpp, muy Alioune Badara, muy Mbathio Niakhasso, muy Maïmouna Sissoko, ñoom ñëpp ci jàmbaaru président de la République la ñu bokk, bokk ci Alliance pour la République, sos Alliance pour la République fii ci Parcelles Assainies. May faral di wax di àll bi lëndëmee mu metti, ñun ñoo àndoon xuus dugg biir Parcelles Assainies, unité par unité, kër ak kër. Pour lan? Pour gunge président samp parti bi ba askan bi wóolu ko, dénk ko réew mi, dénkaat ko réew mi. Kon samay compagnon de lutte yooyu, maa ngi leen di gërëm, di leen sant di baax a baax. Di sant encore, di gërëm mon ami, mon frère Bokar Diong. Taxawaay bi gis nañ ko, gunge bi tamit gis nañ ko. Voyage la jóge, xat na, mais il tenait à venir à m'accompagner. Di leen sant, di leen gërëm. Di yëkkati kàddu tamit, bañ a fàtte aussi le ministre Amadou Ba, muy coordonnateur Alliance pour la République fii biir Parcelles Assainies. Moom it tamit nekk na kenn ci jàmbaaru président de la République. Woowoon ma, wax ma ne bëggoon na teew, mais xat-xatu jamono ak lu ñu ko soxla moo tax teewul fii, mais yónni woo na ma, encouragé na ma, ne woon na ne su amul woon empêchement dina ñëw teew. Amoon na yéene bu baax baax a teew. Di wax ne rek Benno Bokk Yaakaar moo fi teew, parce que Alliance pour la République, ANC ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy gunge président de la République ñëw nañu ba gunge ma ci dara jàll bii bi nga xam ne séeréer yi dara jàll nañ ma ko ci ngel bi. Bu ñu waxee ngel nag, dañuy wax culture. Tey damay faral di wax, su fekkee ay séeréer jël nañu ngel tuddee ko benn pël, pël bi abal jabaru joolaa, ma ne affaire bi kon du yomb. Di ci profité di ci sant samay goro yi nga xam ne ñëw nañu massivement gunge ma, jëmmal ma, taxawal, taaral ma. Vraiment aw ma seen fay, wax dëgg Yàlla. Di ci jiital ci sant yi seen mag, seen taaw, muy Maymuna, bañ a fàtte Bintu, ay ñoom laabali, ñoom ñëpp. Waaye dañuy wax ne toujours, comme Pape Malick nu ma ko doon wax, nit boo ñemee rek daa am ku la gunge wala ku la dee.
Suñu mënee dugg di fanaan ci àll bi, di xuus, di liggéeyal président de la République, parce que dañu am jigéen boo xam ne tamit daf ñuy gunge, daf ñuy jàppale ci loolu, mooy la marraine docteur Khady Badji, muy nit ku baax. Tagg sa jabar nag dañuy wax ne am na ne ku naka lañ koy waxatee, aayul ah. Waaw, donc mais dama koy wax rek léegi, nekk koo xam ne jigéen bu baax la. Fi fu muy liggéey daan teg, ku fa dem dina fekk ne c'est une femme sociale. Donc daf ñuy gunge ci social bi. Donc di wax ne rek ngel activité culturelle bu am solo la boo xam ne day fédéré nit ñi. Waaw, lii mooy Sénégal, parce que tey gisuñu fi waasoo. Sénégal boo leen gisee mu am jàmm, am stabilité, mooy ñun séeréer yi ak joolaa yi ak pël yi. Bon, cousinage bi nga xam ne am na fii moom mooy permettre mu am une stabilité sociale boo xam ne am na solo. Kon ñu ngi dëgmal ay élections locales, ñu ngi ñaan suñu mbokk séeréer yi, wax dëgg Yàlla, suñu gunge Benno Bokk Yaakaar suñu liste yi. Wax ma fii rek Parcelles Assainies, mais partout au niveau du Sénégal, ñu ngi ñaan suñu mbokk séeréer yi ñu gunge suñu président bi. Commune yu bëri si suñu loxo la nekk, bëgg nañu teewaat commune bi, gañewaat ay communes yu gën a am solo, rawatina commune bu mel ne Parcelles Assainies, mu nekk une commune stratégique boo xam ne dañuy wax souvent kii gañ Parcelles Assainies et Grand Yoff gañ Dakar. Moo tax ñu ngi ñaan ngeen gunge ñu, jàppale président de la République ba ñu mën a encore tegaat suñu loxo ci commune bi, ñu gañewaat ko kay commune bi nekkaat ci loxo Benno Bokk Yaakaar, ndax ñu mën a projet culturel yi nga xam ne am na solo. Damay ñaan prochaine équipe municipale bi, ngel bi ñu boole ko ci agenda culturel Parcelles Assainies. Loolu moom dañu koy ñaan mu am benn solidarité boo xam ne ak partenariat boo xam ne dafay am ak association Appétit. Xam naa ne mu ngi guddi, bu mu bëgguñu xaabaabal, mais tey su fekkente ne ngel bi ñëw nañ ko defee fii ci caserne sapeur pompier, dañuy sant encore waa les soldats du feu, ñoo xam ne c'est des hommes yoo xam ne askan bi rek la ñu fi nekkal. Ñu am liggéey bu metti boo xam ne dañu koy def, parce que askan bi ba saa yu ñu jànkoonteel ay jafe-jafe yu mel ne lakk, Yàlla na yéex, ñoom dañuy dem périr, sauver ou périr la ñuy wax, moom mooy seen devise. Kon ñu ngi remercier waa caserne sapeur pompier yëpp, di remercier commandant bi. Mënuñu nag daaneel sans remercier les communicateurs traditionnels. Tey suñu fi gisee Alaaji Abdou Guèye mu l'ambassadeur de la paix, Alaaji Pape Malick Guèye borom baboor bi, ñu nekk sama ay frères, ñu nekk sama ay amis, ay ñoom Alaaji Daaw Góor, Alaaji Njaga, Adja Ndeye Penda, ci communicateurs yi laa koy boole parce que moom it tamit communicatrice la. Dama leen di sant, di leen gërëm, parce que ñun it tamit politiciens yi dañuy wax rek, suñu amul woon ñu nga xam ne dañuy jottali suñu wax, kon affaire bi di sotti. Kon ñu ngi sant aussi les journalistes ñi nga xam ne ni ñoom it ñu ngi fii, ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, parce que ñoom événement la ñuy wër te ñun ñu faisons l'événement, ñoom ñun ñoo leen di jox la matière pour ñu mën a publier. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di wax ne kontaan nañu bu baax a baax ci parrainage bi, di sant di gërëm ñi nga xam ne ni ñooñu gunge ak ñooñu taxaw yépp ci guddi bi, di feddaliwaat encore kóllëre association Appétit Partage, di sant bu baax a baax séeréer yi. Mënuma daaneel nag te ñi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom ci langue politique bi, ils ont fait une forte délégation, ma cité ci Ndeye Diédhiou ak ñi mu àndal, ma cité ci encore ñoom Mamadou Keita ak ñi nga xam ne ñoom a gunge fii. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ne njooko njal bu baax. Mama Badji aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom mooy tamit taawu ñoom Khady Badji. Maa ngi xel day fatu. Donc sant naa, gërëm naa ñëpp, ku ma tuddul tamit nga baal ma, xel dafay fatu, waaye tamit que la fête soit belle. Merci beaucoup.